Kon militant bu engagé ni di un patriote, di ko engagé, nekk fii ci Touba, di fi liggéey liggéey boo xam ne unanimement alliés yi sax ñoo ko gën a tee bëgg, ñoo gën a tee bëgg Modou. Je pense que bu demee tey ñu jàpp ni gëm nañu Yàlla, Yàlla moo ko dogale nii. Dafa nekkoon ci liggéeyu réewam ak niñ ko waxee léegi, lu soppi réew mi, lu jëmale réew mi kanam, engagé wu ci, joxe ci boppam. Loolu bu ba Yàlla moom ko ci, am nañ njort bu rafet ci moom. Mais aussi dañu doon ñëw pour jaale ñi fi nekk, pour wax leen ni président Sonko tey la xëyee Matam. Sori na, ñun ñu ngi dem daje jeeg moom nii, mais ñun ñi nga xam ne xaw nañu jege nekkoon Bambey avant ñu koy fekki, ñu ñëw bokk ak ñëpp naqar wi, métti lu ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Wax dëgg Yàlla, ku gis mbooloo mi nga xam ne kilifa dem na ba tàyyi te mbooloo mu day nii dajewu fi, ñëpp di ko vivre, groupe yëpp di ko ñaanal ci fu nekk, foo xalaat nag ci Sénégal ak bitim réew, ñëpp di ko ñaanal. Loolu la ko Yàlla defal, parce que ni ay mbokkam gëmee Yàlla ak ngor gi ñu wane, wane ni bu dul woon ak fii itam di feneen, parce que Yàlla mooy dogal. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen ci gërëm nag.
Gis nañ mobilisation daanaka coalition yëpp. Waaw, muy opposition comme pouvoir. Lu mel noonu lan lay wane ci jamono ji?
Mooy wane ni Sénégal benn rek la, te bu lu am bu ñu ñor amee, ñëpp a koy bokk. Parce que léegi ñi ñu fi nuyu ñëpp léegi nii bi ñuy jóg mooy ñoo xam ne bokkuñu sax ci coalition Pastef, mais rafetal nañ diggante bi, te loolu la ñëpp war a def. C'est-à-dire que politique ak dee jotewul dara. Ku jël politique di ko, ku jël dee di ko politiquer, na la leer ni Yàlla rëbb na la, te itam defoo ngor, defoo diine, defoo taalibe, defoo lu bokk ci réew mi, parce que Sénégal xamuñu loolu. Sénégal moo di bu lenn taxawee ñëpp dañ koy bokk ba mu jeex, ñu door a dem ci leneen.